Billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina safa. Yaa aymati sayqi uhdari lana bi hadha almahdari wal taatifi bi nadratin taxti lana bi safari. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi te xarit yi, soppi am di jàmm yi, ñu ngi leen di ziyaarewaat beneen yoon, di leen ndokkel, di leen balu àq te di leen balu àq ci koor bi. Di leen wax ne ñu ngi ñëwaat ci suñu darsu bi nga xam ne moom la ñuy faral di def ci koor bi, muy tafsirul Quran bi nga xamante ni moom lañ baaxoo di ko def fii ci rajo Has 24. Ñu ngi gërëm ñépp ñoo xamante ni ñu ngi ñuy topp ci émission bi. Mu nekk émission boo xamante ni nit ñi dañu koy faral di laaj lu bare bari, waaye ñu ngi gis message yi, ñu ngi gis appel yi, waaye yooyu yëpp dañoo jàppoon rek am ci yu nekkoon. Loolu moo tax ba Yàlla dogal li mu dogal ci géej a déggante bi ak géej a gisee bi. Mais nag Yàlla def na ci sutura ba nga xamante ni léegi macha Allah. Kon nag ñu ngi sant Yàlla ci loolu, di gërëm tamit nit ñi ñi ngi ñuy safoowee, di ñu topp, di ñu faaleeg yu mel noonu. Ndax dama koy wax tout le temps, ma ne waxkat moom li muy bëgg mooy ki koy déglu. Rawatina nag yemuñ ci déglu kese, mais dañuy déglu, di participer, di commenter, di la oo. Waaw, loolu moom tarkal la. Ñu ngi ciy gërëm suñu directeur bi ñu may occasion boobu. Moom tamit tout le temps ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu nekk foofu ca France. Ñu ngi ko fay ñaanal Yàlla, moom ak soxnaam ak personnel bi nga xam ne ñoo nekk fii di ko jàppale. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla bu baax. Seyda, macha Allah, di leen ziar. Ñu ngi fas yéene commencé fi nga xam ne moom lañ toll woon, mooy wa izaa laqu alladina amanu xaalu amana wa iza xala baaduhum ila baadin xaalu atuhaddisuuna bima fataha Allahu alaykum li yuxaajukum bi inda rabbikum afala tanqiluun. Yàlla subhaanahu wa taala day wax ak maanaam yahuud yi nga xamante ni ñoom biñ jàngee seen téere bi muy Tawreet bi nga xam ne moom lañ wàcc yoon ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Dégg nga ko, Tawreet boobu ñu ko doon jàng ci ñoom, doon ko jàng ba xam melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba xam heure bu muy gàddaay, buy gàddaay ki muy àndal, ak ban bés lay juddu, ak fu muy juddoo, ak ni mu tudd, yépp jàngoon nañ ko ci Tawreet ak Injil. Léegi nag loolu taxoon ba yahud yi nekkoon banu Israël toxu jëm Yasrib, boobu tuddagul Madine, Madinatu Munawwara bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkee gàddaaye la ko tuddee Madine. Waaye lu jiitu loolu Yasrib lañ ko daan waxee, lañ ko daan oowee. Léegi nag mu jaraloon yahud yi ñu toxu dem Madine dëkk fa pour bu yonentu axiru zaman bi ñëwee ñu mën ko gëm. Yu bari yahud yu bari juddoo fa, ñii di ay ummi, ñii di ay boroomi xam-xam, ñii nga xamante ni dañuy dégg rek, nga xamante ni seen xam-xam demewul noonu, di wax di rëy, seen biir yu rëy yeeg seen jalaabe yu rafet yi yépp. Dégg nga ko, dégg nga ni ñuy waxee noonu, xamewuñ ko noonu. Moo tax Alquran bi mu ñëwee di wax ak ñoom tamit da leen delloo ci loolu. Ba tey jàng nañ ci biir fi nga xam ne foofu la xissa bi nga xam ne moom la Yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñun, ndax wa mina naasi man yaqul amana billah wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin. Mu wax ak yéeféer yi, kufaaru Quraysh yi, bi mu waxee ñooñ ba pare wax ak naafeq yi, bi mu noppee mu wax ak mushrikoon yi. Dégg nga, kon ñetti ñii rek ñoo fi nekk: julli ñi ak naafeq yi, dégg nga, ak yéeféer yi. Te yépp Alquran wax na ak ñoom. Mu pare foofu wax ak suñu maam Aadama bi nga xamante ni Yàlla mu ngi ko bind ci aljana. Bi mu ko bindee wax malaaka yi ne leen sujjóot leen, malaaka yépp daal di sujjóot illaa Iblis abba wastakbar wa kaana minal kafirin. Ñu ne waa Iblis kon ci yéeféer yi la bokkoon? Ñu ne déedéet, Iblis foo natt ci kaw suuf rek jaamu na fa Yàlla, waaye rëy moo ko yàqal li mu amoon. Léegi ci biir loolu, bi malaaka yépp sujjóotee, Iblis moom daa lànk ne moom du sujjóot. Yàlla ne ko Maa manaaka ala tasjuda id amartuka? Mu ne mu tontu moom Iblis, mu ne qaala ana xayru minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtuhu min tiinin. Détaillé woon nañ ko. Mu waxaat tamit ci beneen xisa muy banu Israël bi nga xamante ni waa ji ñëw na rey baayam bu ndaw bi bokk ci banu Israël. Baayam bu ndaw boobu daa bari woon alal. Ci biir loolu waa ji yàkkamti donn ko, rey ko. Bi mu reyee baayam bu ndaw boobu nag, jël ko comme ci misaal, comme ni mu ko misaale woon, mu jël ko yóbbu ko ba Ndar, wala mu jël ko yóbbu ko ba mu génne Dakar, Tëngéej, côté Tëngéej yooyu, mu sànni ko foofu, fekk moom mu ngi dëkk fii. Bi loolu amee, ñu bëgg a xam nag léegi kan moo ko rey. Moom mu ngi rey baay ji, baayam bu ndaw boobu, ba pare ñëw duggaat ci biir nit ñi di wax mais ni koo xam ne dafa dara. Léegi bi loolu amee, ñu ñëw ñu ne waaw, ah, kilifa gi moom fan yii yëpp gisuñu ko. Information yi jug, ñu ne waa diw fan la nekk, ba gars yi mujj ko trouvé Tëngéej. Bi ñu ko gisee Tëngéej nag mu dee foofu, ñu ne waa kii kan moo ko war a rey? Léegi ñu ne ah, léegi daal kon ñun xamuñu ko ko rey, te boroom alal la woon, amoon na baat ci dëkk bi, nit ñi ñu ko doon bàyyi xel ci alalam jeeg yooyu, daan na dimbali ay nit. Léegi nañ dem ci Moussa mi nga xamante ni moom Yàlla moo ko yónni, moom mu ñaanal ñu ci yàllaam pour ñu xam kat moo ko rey. Gaa yi def délégation ñëw. Biñ defee délégation ñëw ci Moussa, na ko ud'u lana rabbaka yubayyin lana maa hiya. Waaw, Moussa ne leen dem leen ngeen rey nag, waaw, antas boobu baqara. Waaw, gaa yi ne ko xaaloo atattaxisuna huzuwan qaala a'uuzu billaahi an akuuna minal jaahiliin. Gis nga jaahil lu ku naqaree jëflante, ku naqaree waxal la, ndax loo ko wax dina ko laajtewaat. Ñu ne ko waaw Moussa, yow daal da ngay nekk fii di ñu sabotage quoi. Yow Moussa, ñu ngi am suñu problème, ñu wax la ko nga naan ñu rey la, reyal nag. Yow Moussa daal da nga bëri caaxaan. Mu ne ah, antas boo baqara faqat, aywa isabu, dem leen ngeen rey nag, loolu laa wax. Waaw, ci xisa bu gudd jàngoon nañ ko. Léegi alquran yooyu yëpp mu ngi ñu koy nettali. Léegi nag bàyyi na loolu, mu ngi wax ci wa idaa laqu alladina amanu qaalu amana. Yahuud yi bu ñëwee ci jullit ñi, waxtaan ak jullit ñi ba kontaan, dégg nga, daal di dellu wan leen ne leen ñoom jullit ñi lañ gëm. Buñ delloo ci seen njiit yi, seen ponkal yooyu nga xam ne gëmuñu Muhammad ak saxaaba yi, léegi nag ñu ne ñoom ñooñ lañ àndal. Dégg nga, moo tax alquran bi mu ñëwee di ko nettali da leen tuddaale. Moo tax mu ne wa iza laqu, bu ñu dajee, ladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, xaalu ñu ne amana, ñun ñoom tamit. Wa iza xalaa, bu ñu feexee, baaduhum lan ila baadin, jëm ci ñeneen ñi, maanaam bu ñu feexee ba génn ci ñi nga xamante ni ñoom lañ nekkal dem ci ñeneen, xaalu ñu ne ñoom yahud yooyu atu haddisonahum, ndax da ngeen di waxtaanee jullit ñi, bi ma fata ca la ubbi nag allahu jaala aleykum ci yéen, ndax da ngeen bëgg a wax Muhammad mii ne Yàlla moo ko yónni, ngeen wax ko ne ñun jàngoon nañ ko ci Tawret, ndax loolu ngeen bëgg. Loolu de bu ngeen ko defee, li yuhaajookum, pour la dàgg sante ak moom, bii ci moom, li yuhaajookum, pour la dàgg sante bii ci moom, inda rabbikum, fa seen borom. Mu ne bu fekkee ne def ngeen loolu, nekk fii di wax, ñëw wax na ko yow Yàlla moo la yónni, ñun jàngoon nañ ko suñu téere ba xam ko, waaw, ngeen wax ko ba saxaaba yi jot ci loolu ba xam ko, konoon heure bu ngeen xuloo ak ñoom rek ñu yee leen. Waaw, gis nga naafeq ni ñu bonee, gis nga tamit yahuud yi tamit ni ñu bonee. Waaw, ñoom lii histoire bi dañ ko jàng ba xam ko, waaye nanguñ ko wax. Léegi nag ñu ngi alerte ñi nga xam ne ñoom ñooy fréquenté ci ñoom, di ñëw di jàng ci ñoom, ne leen nag histoire bii nga xam ne mooy xew muy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, comme Yàlla moo ko yónni, léegi yéen bu ngeen ñàkkee bopp ba dem ci jullit ñi wala ngeen dem ci Muhammad di ko wax histoire bi, wax ko ne ko ñun jàngoon nañ la ba xam la, heure bi ñu lay yónni ak fi ngay mujjee dëkk si yépp ñun xamoon nañ ko, xam nañ ne Yàlla moo la yónni, xam nañ ne kat yow nabi Yàlla nga, yonentab Yàlla nga, ngeen wax leen ko. Ah, su ko defee heure bu ngeen xuloowee ak ñoom rek ñu gañe leen.
Waaw, Yàlla mu ne afalaa taaqiluun, kanaa du ngeen am xel? Mu ne loolu nga xamante ni moom ngeen di wax noonu, waaw, kanaa yéen amu leen xel? Waaw, mu ne waa lu tax? Mu ne awalaa Yàlla mu na ndax dañoo xamul anna laa naka Yàlla mu xam na maa yusirruuna li ngeen di secret wa maa yu'linuuna ak li ngeen di feeñal de. Mu ne waa kanaa xamuñ ne ñoom Yàlla moom moo xam li feeñ ak li nëbbu yépp, Yàlla moo ko xam. Wa minhum am na ci ñoom ummiyuun, mu ne am na ci ñoo xamante ne sax ay ummiyoon lañ, laa yaxlamuuna xamuñ alkitaaba téere de ilaa amaaniya boog, waaw, lu dul ay njàq rek, waaw, lu dul ay njàq rek. Waaw, am na si ñoo xamante ni ñoom xamuñu benn xamuñu dara, waaw, xamuñu dara, waaw, baat yi sax xamuñu ko. Boo bindoon Muhammad wax leen ne leen tur bii lan la, boo leen ko laajoon duñ ko xam. Waaye dañuy nekk ci réseaux sociaux yi, nekk ci télé yi, nekk ci rajo yi di wax rek, te li ñuy wax noonu xamuñ ci dara. Wa inhum naka ñoom ilaa yazunnuuna lu du ay jortukat rek lañ de, li ñuy wax noonu dara du ci dëgg ci ñoom, xamuñ ko. Fa waylun mbugal li la seen ñeel ñi nga xam ne yaktubuuna dañuy bind alkitaaba téere bi bi ay diim seen loxo, su ma yaquluuna ñuy wax haada lii min indillahi mu bàyyi ko ci Yàlla, li yastaru pour na jënde bi ci moom samanan njëg xalilan bu néew. Mu ne waa mbugal ñeel na ñi nga xam ne ñoom dañuy jël alquran bi fépp bépp loi boo xam ne mu ngi koy wàccee, ñu jël ko soppi baat bi ne lii mooy nekkoon ci Tawret, te fekk li ñuy wax noonu dara du ci dëgg da. Ndax lu tax loolu? Dañ leen di jël ci suuf jox leen alal rek léegi pour ñu soppi fii Tawret di waxee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Buñ fa yeggee soppi baat bi, bindee ko neneen nu leen neexee, ne leen baat bi, ne leen mbir mi kat histoire bi nii la xewee. Yàlla mu ne déedéet, li ñuy def noonu xam naa ko, te li ñuy def noonu daa am ñu leen jël ci suuf di leen fay, yoro jox leen oto ki kër, dégg nga, ak gasoil yu doy, waaw, daggal leen salaire. Moo tax ñu nekk ci télé beeg yooyu rek, dégg nga, di wax rek daal li yastaru bi samanan qalilan. Mu ne fa waylu mbugal lawum ñaal na la mi maa katabat ci la bind na ko, dégg nga, ay diim seen loxo. Wa waylun mbugal lawum ñaal na la mi maa yekk si boon àll lañ fàggu de. Waaw, mu ne lépp loo xamante ni ñu ngi koy def ci bàkkaar tamit, Yàlla mu ne dinaa leen ci mbugal, waaye tamit dinaa leen mbugal ci soppi gi nga xam ne moom la ñu soppi ci kalimaat yi nga xam ne moom la ñu def ci Tawret, ñu di ko soppi, loolu tamit dinaa leen ci mbugal man Yàlla. Waaw, dégg nga ko de. Wa qaalu ñu wax ne ñoom juif yi muy yahuudi, ñu ne lan tamassana annaar ilaa ayyaaman mahduuda. Yàlla mu ne leen qul attaxastum inda llaahi ahdan. Mu ne waaw, juif yi dañuy wax ne ñun daal duñ Yàlla duñu lakk, duñ dugg safara. Ba si yàgg ñu ne xam nañ ne sax ñun buñ duggee safara 40 jours yooyu lañ fay am. Waaw, 40 jours. Mu ne waaw, lu tax? Mu ne ndax nahnu abnaa'ullaahi wa ahibaa'u, ndax ñun ñooy xaritu Yàlla yi, soppe Yàlla yi. Waaw, te yaakaar naa ne nit du am soppeem wala xarit ba pare di ko mbugal. Yàlla ne waa Yàlla wàccee aay bi ne leen nag bu fekkee ne loolu ma leen wax du ute li ma leen wax dinaa ko def. Waaw, moom la ñu alquran di jàngal noonu, di nettalil ne waxaaloo ñu ne lan tamassanaa duñu naar, duñu laal annaaru safara illaa ayyaam lu du ay fan ma'duudatan yuñ lim, muy 40 jours yooyu nga xam ne moom la Moussa nekkoon ca xalwaam ba doon diyaale ak boromam, mu oor 40 guddi yoo xamante ni lekkul naanul. Moussa moom métti woon koor. Ay loolu ku ko bëggoon a teg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam 40 jours yoo xam ne doo jaar ci lekk, doo jaar ci naan. Waaw, fii rek ngay gis nit ki mu oor, ñu oor benn jour rek avant jant bi di soo wala bu jant bi sooyee, ngay gis ñoo xam dañuy di nekk ci diggante xam ak ximmilaku. Waxuma la ñooñu nag, tey boo ñu tegoon tey 40 jours yoo xam ne dañ koy oor, dégg nga, du ñu lekk, du ñu naan. Waaw, di nga gis koo xam ne day toog ba ci yàgg mu ne ooratul, jaamootul Yàlla. Waaw, moo tax Yàlla dafa bëgg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne lépp lu Yàlla bind moo tax mu bind ko. Yàlla tamit sopp ko sopp koo xamante ni lépp lu muy bëgg rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la koy gën a bëgg. Moo tax benn aarif mu ne Yàlla amul xarit, Yàlla amul àndandoo, amul doom, amul soxna, waaye am nay xarit ak ay soppe. Waaw, wa taqadallahu Ibrahima xalilan, Yàlla mu ne maa jàpp Ibrahima def ko muy sama xarit. Waaw, mu def ko muy sama xarit, kon am na xarit. Waaw, mu jàpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko muy soppeem tamit. Waaw, yonent bi moom mooy soppeem, Ibrahima di xaritam. Waaw, moo tax kon Yàlla am na xarit, am nay soppe, waaye amul àndandoo, amul doom, amul soxna. Waaw, ndax loolu heure boo jëlee dara rek di ko niru la ak Yàlla rek, Yàlla bu lay tontu subhaanahu wa taala da lay wax ne subhaanahu mooy tudd na ma sàllam ci wax jooju nga xam ne yaa ngi koy wax.
Dégg nga, dégg nga. Moo tax léegi ñoom yahuud yi ñoom loolu lañ wax, ñu ne ñoom 40 jours daal, bu fekkee dañuy dugg safara daal 40 jours lañ fay def, bu 40 jours yi matee ñu génn dem dugg aljana. Waaw, Yàlla wax yonent bi ne leen léegi ñoom li ñuy wax noonu bu fekkee maa ko wax, xul afa taxastum inda llaahi ahdan bokk, ah falan yuxlifa llaahu ahdahu am taquluuna ala llaahi maa laa ta'lamuun balaa man kasaba sayyi'atan wa ahaatat bihi xati'atuhu. Waaw, Yàlla mu ne ko xul waxal, dégg nga, ataxastum ndax da ngeen di jàpp inda llaahi ci Yàlla ahdan muy kóllëre bokk muy pacte, bu fekkee Yàlla moo ko signé yéen contrat, su boobaa contrat boobu Yàlla mu ne du ma ko dindi. Waaw, falan yuxlifa llaahu ahdahu, Yàlla moom li mu wax dina ko def, inna llaaha laa yuxliful mii'aad. Ah, am taqooloon am bàyyil taqooloon dañuy wax ala laa ci Yàlla maa laa ta'lamuun luñ xamul, wala boog dañuy wax ci Yàlla loo xamante ni xamuñu ko boog. Balaa kay mu ne waaw, man kasaba ku fàggu sayaatan ñaawteef muy bàkkaar, dégg nga, wa ahaatan mu peeg bii ci bàkkaar ba xati atoo ñaawteefam. Xam nga bu fekk dafa wax ne man kasaba sayaatan te waxut wa ahaatan bi xati atoo, suuba mooy képp ko def bàkkaar, ndax nit mënul ñàkk def bàkkaar, waaye nuur ci bàkkaar bi la ñuy wax. Maanaam am nga def nga bàkkaar bii, waaye bàkkaar bi nga koy def da nga koo def tuubuloo ko, ëllëg nga defaat même bàkkaar, suubaa kooku la ñuy waxal. Waaye koo xam ne te léegi moom def na tey bàkkaar, mu xam ne lim def nii bàkkaar la, mu reculer tuub, Yàlla mu ne bu tuubee ma jéggal ko, du ma ko topp ci loolu. Waaye nag ki may topp dem ba yàq lim jëfoon ci lu baax mooy koo xam ne daa def bàkkaar, mu ër ko ne lii bàkkaar la ba pare mu nuur ci loolu, continuer ci di def rek. Waaw, koo xamante ni dem na ba sàggan, boo defee benn bàkkaar, boo defee benn, boo defee boo mooy Yàlla, Yàlla day wax malaaka yi ne leen bind leen ko benn, ñu bind. Léegi te buñ ko bindee heure bi nga ko defee woon bu jotee, boo tuubee ñu effacé ko, boo tuubul ñu bàyyi ko fa. Léegi boo defee nag léegi lu baax, nga dem ci jàkka ji julli fa ñaar rakka jaamoo ko Yàlla, Yàlla mu ne ñu bindal la 10. Léegi nag ngay sàggan ci benn benn yooyu dem ba dominer fukki fukki yooyu. Waaye ji mu ne dëgg-dëgg yaa sàggan, mu ne yow moom kenn gënu la sàggan. Waaw, yow loo xam ne boo demee boo defee benn ci lu baax ñu ful ko 10, mën nañ ko yokk sax ba def ko sabayna adaaf, 70 ci yool. Comme weer bi ins bi fi ñu toll nii muy weeru koor, nga xam ne boo defee tey benn ci loo xam ne Yàlla gërëmu ko, buñ la waroon a bindal benn, Yàlla day wax malaaka yi ñu bindal la ñaar. Weeru promotion la. Dafa mel ni tey maanaam nga ut sa portable bëgg a dem jëndi crédit, ñu ne la tey am na promo. Léegi nag ci biir promo boobu tey boo jëndee 500, 100% la. Boo jëndee 500 dafa naa da ngay am 1000 francs. Boo jëndee 1000 francs di nga am 2000. Waaw, noonu lay demee moom tamit weer bi loolu la. Boo defee benn, bu ñu la waroon a fay 10, dañ la koy triple, dafa la ko 30%. Waaw, dégg nga, léeg-léeg sax nga gis gars yi di promo ay 500%, 400% ba 100% ila axiri. Dégg nga, yooyu yëpp ñu ngi ko jëlee ci yii rek. Waaw, ci alquran ji rek lañ ko jëlee. Dégg nga, moo tax Yàlla mu ne balaa man kasaba sayyi'atan wa ahaatat bi xati'atuhu, balaa ahaakee man kasaba ku fàggu sayyi'atan ñaawteef wa ahaatat mu peeg bii ci moom xati'atuhu ñaawteefam, fa ulaayika ñii mu lay tuddal nii asaabu naar ñooy waa safara, hum ñoom xaalidoon way sax lañ fiyaa safara de. Mu ne waaw, boroom xam-xam dañuy wax ne ñu ne waa nit defalul Yàlla, tooñul Yàlla bàkkaar bu toll ni Yàlla di ko jël di ko dugal safara, di ko mbugal foofu ba muy sax safara foofu. Waaye defalul Yàlla ci lu baax ba Yàlla gërëm ko jël ko dugal ko aljana ba mu fay sax nekk foofu ci aljana rek dootu fa génn. Ñu ne kon subhaanahu wa taala bu la jëlee dugal la aljana ci yërmandeem la. Ndax tout temps da ngay dégg ñu ne Yàlla bu la audité, bu la toppee, Yàlla ku mu topp rek dina la dugal safara. Waaw, moo tax ngay dégg waa ji mu ne booy ñaan na ngay ñaan Yàlla, Yàlla bañ ñuy topp, Yàlla jéggal ñu te bañ ñuy toppee suñuy ñaawteef yi ñuy def. Waaw, te àtte ñu ci yërmandeem tam. Waaw, ndax bu fekkee ne Yàlla àttewu la ci yërmandeem, topp la ci say jëf ju bon rek, fooy mujj mooy da ngay tarxis, ndax yàgg-yàgg da lay dugal safara. Waaw, waaye nag bu fekkee da la àtte ci yërmandeem bañ la topp ci sa manki manki yi nga doon def, muy jëf ju bon jooju nga doon def, Su boobaa ci yërmandem bu la ci àttee rek mën na la dugal aljana. Dégg nga, mën na la dugal aljana. Bu fekkee safara la la waroon a dugal, ci yërmandeem tamit mën na la dimbale, jéggal la, dugal la safara, dugal la fi la aljana, bañ la dugal safara. Kon yal nañu Yàlla àttee ci yërmandeem, bañ ñuy toppee ci suñu ñaawteef. Waaw, moom la lay wax noonu. Moo tax mu ne man balaa kay man kasaba ku fàggu sa yaatan ñaawteef wa aatal mu peeg bi ci moom xatiyaatoo ñaawteefam, foofu laay ko ñi mu lay tuddal asaabu naari, ñooy waa safara, hum ñoom xaalidoon way sax leen fiyaa safara. Wala seen ñi nga xam ne amunoo gëm neen waa amiloo ñuy jëf asaalihaati farata ki naafile yi, walaayka yi mu lay tudd asaabul janna, ñoo waa ajana, hum ñoom xaalidoon way sax leen fiyaa ci ajana. Wa fàttalakul id aqadna mithaaqa bani israil laa ta'buduuna illa allah. Mun a fàttalakul man Yàlla bi ma kóllërante banu Israil muy juif yi ne buñ jaamu kenn ku dul Yàlla. Waaw, buñ jaamu kenn ku dul Yàlla, te ñuy rafetal jëm ci seen ñaari waajur ak seeni dëkkandoo yi ak ñi nga xamante ni ay jirim leen ak ñi nga xamante ni seen loxo jotul seeni ginnaaw. Su boobaa mu ne ñooñu lu ñuy rafetal ci ñoom, mu ne waqooloo li naasi husnan, ngeen wax ci ñoom lu rafet. Yelwaankat bi ñëw tàllal la loxo ne la damay yelwaan, boo amuloo ko sarax, ñaanal ko Yàlla, wax ak moom wax ju dal, wax ju teey, nga bàyyi ko mu dem. Boo amee loo ko sarax na nga jël ko sarax ko, ñaanal ko ci Yàlla. Dégg nga? Waaye bu mu ñëw mukk nga di ko jànni, di ko ñàkkal kers, déedéet. Waaw, ñoom lii laa couleur wante ak ñoom, gëmuñ kii wuñ ko, defuñ ko. May leen bu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëwee tamit na ngeen ko gëm. Defuñu loolu, bi mu ñëwee ñu weddi ko. Dégg nga? Waaw, dégg nga. Mu ne kon lépp loo xamante ni pacte la boo xam ne bu ñu signé woon la man ak ñoom rek, pacte boobu, dégg nga, signature boobu ñoom dajji nañ ko. Waaw, defuñ ci dara. Waaw, wala ñi ko ci def boobu ñu néew la. Waaw, dina ko wax feneen ilaa xalilan, lu dul ñu néew. Moo tax mu ne idaa xanaa bu ñu jàppee misaaqa bani Israil, kolorante banu Israil, lan la woon? Mu ne laa ta'buduun, bu leen jaamu, ilallah, ku dul Yàlla de, bu leen jaamu kenn ku dul Yàlla, wa bil walidayni, seen ñaari waajur, ihsaan, ngi rafetal de, na ngeen rafetal jëm seen ñaari waajur. Moo tax Yàlla heure bu waxee rek ci boppam, bu daanelee rek ci waajur yi la jëm. Moo tax kon suba képp koo xamante ne yaa ngi sa waajur, na nga rafetal jëm ci ñoom. Wasil xurba, ak borom jege ñaare, mooy ñi nga xamante ne mooy say dëkkandoo yi, wal yataama, ak jirim yi, mooy bu fekkee koo xam ne amatul baay nekk sa kër, suba léegi boo koy dundal, yow yaa koy dundal, waaye na nga ko yërëm tamit. Wala koo xamante ni jirim la nga xam ko, kooku tamit na nga am yërmande ci moom. Wal masaakin, am miskin yi, wa quulu, na ngeen wax li naa ci nit ñi, husnan, ci rafetal de. Wa aqiimu, na ngeen taxawal asalaatu julli, wa aatu, na ngeen joxe azakaat azaka. Gis nga bu ne aqiimu salaat rek, lim si tofal mooy aatu zakat. Summa ginnaaw ko tawaleetum ngeen dëdd, ilaa xalilan boog lu dul ñu néew, minkum ci yéen, wa antum te yéen mu'ridoon ngeen woy dëddu de. Ngeen xam ne lii nga xamante ni moom ngeen dëddu nii, moom ngeen waxoon ak Yàlla de. Léegi nag bi mu ñëwee, léegi ngeen dajji loolu de, kóllëre bi. Waa, xam naa ñu ngi teg suñ baaraam foofu ba beneen yoon incha allah. Ñu ngi gërëm ñëpp di ziar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.